Ibrahim bindul Ismaïl bay am sañ-sañ rendi ko. Mais kon nan la affaire bi demee? Parce que wa awxayna ila Ibrahim an qad saddaqta ruya, maanaam li mu wax Ismaïl, ah, ni ko dama gis ci gént ma di la rendi, ma bëggoon nag nga seet loo ci gis. Mu am sew-sew bu am bii ci côté Ibrahim, bii ci côté Ismaïl. Moo tax bu may dégg sax, xam naa da ngeen di bañ a sàllalu naan sunu maam Ibrahima. Jarul wax sunu maam Ibrahim, del wax rekk yonent Yàlla Ibrahim, parce que tur bi Ibrahim nom composé la ci al-lugha al-abraniya, te mooy la langue hébraïque. Ibra mooy al ab, him mooy al anbiya. Kon nag Ibrahim mooy abul anbiya, mais abu bi doo ko firee baay, maamu yonent yi noonu nga koy firee. Wa kaana abawaahu muminayn ca Xadir dinañ ci ñëw. Foofu al ab du firi baay, maam lay firi. Ismaayil moom it ci al luga al abraniya buñ ko firi mu ngi tolloog al aqlul faal, te mooy savoir faire. Wa awxayna ila Ibrahim an qad saddaqta ruya, saddaqta ruya walakin anta lam tusaddiq fi ruya. C'est ça qui est important. Ibrahim, Yàlla nee na ko dëggal nga li nga gis, mais li mu gis image la, suura la. Suura Ismaïl lañ ko wan ci xaqiqatu dibxi al azim. Xar ba ñu rendi, dañ ni moo war a wuutu Ismaïl. Xar ba la Yàlla feeñale ci suura Ismaïl, Ibrahima gise ko noonu. Moo tax mu ni Ismaïl, dama gis ci gént di la rendi. Fekk suura bi mooy Ismaïl, mais li mu xamul ci gént gi mooy xar mi. Loolu tax Yàlla nag ñaan gannaaw gi pour ñuy firi gént ba la ñuy defati erreur bu ñu toll. In kuntum lirruya taaburuun. Waaw, moo tax mu mujj doon ne léegi firi gént ga sëtam, te mooy Yuusuf, waaye ci leeru yonent bi la ko amee. Mu des nag bi Ibrahima décidé pour ni day rey Ismaïl, te Yàlla déey ko ni ko danga juum, li nga gis mooy Ismaïl, mais li ci suuf gisuloo ko mooy xar mi. Te mu rus waxati Ismaïl ni ko dama juum, ndax li mu di baayam.
Mu denc secret bi. Bi yonent bi Muhammad ñëwee ci Alquran lay soog a leer. Ismaayila it wax ak borom bi te Ibrahim yëgu ko. Mu wax ak boromam ci biiram ni ko Ibrahim nee na yaa ko wax mu rendi ma. Danaa nangu ci benn condition, moo di nga yéegale ma ci daraja yaa ayyatuha nafsu almutmainnatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Boo ma nangoo yéegale ci aaya boobu rekk, ma nangu mu rendi ma. Yàlla ni ko duñ ca yegg, duñu yegg ci rendi la, te martaba aaya bi dinaa la ko jox. Moo tax Ibrahim ci biir opération bi benn médaille rek la décroché, parce que comme Jeux olympiques la, ay discipline la. Benn médaille d'or moom la décroché ci discipline bi, moo di laqad saddaqta ruya inna kadhalika najzi al muhsinin. Mu décroché médaille yu ihsaan. Mais Ismaïl ci biir opération bi moom mu décroché ñeenti médaille d'or, mooy ñeenti kaana yi. Kaana sadiqa alwaad wa kaana rasulan nabiyan wa kaana yamuru ahlahu bilsalaati walzakat wa kaana inda rabbihi mardiya. Mu dellu ci radiyatan mardiya ja.